Waaw, alhamdulilah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci yonent bi, di sant sëñ Baara, di wax jërëjëf sëriñ Baara, jërëjëf sëriñ Baara, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Waaw, di sant mbooloo mi yëpp nag. Waaw, di wax ni rek ñun Yàlla dogal na ni bis bii muy bisub sëñ Baara, ñu koy wax ñetti fan yi korite, doon bis boo nga xam ne nii jëwrin maam Lamp Seen di fàgguteefu sëriñ Baara moom moo koy taxawee fii ci Cuuruur. Cuuruur bokk ci Kokki. Ñun nag Yàlla dogal ñu ànd ak moom liggéey bi bu yàgg ba nga xam ni daanaka mën naa wax ne ba mu koy doog a door ba léegi ñu koy ànd ak moom. Am na fu ñu daan féete ci wàllu kilifa yi, waaye ren Yàlla dafa dogal ñun ñu dugal ñu ci waañ wi, ñuy daal waañ wi wax dëgg Yàlla war nañ cee mën a taxaw jàppale ko ci liggéey boobu. Yokkute gi mën nañoo wax ni at mu jot boo ñëwee, ku ñëwoon daaw boo ñëwee ren xam ne am na yokkute, ku ñëwoon daaw jéeg boo ñëwoon daaw xam ne am na yokkute. Kon mën nañoo wax at mu jot rek am na lu ci bees loo nga xam ne nii maanaam ku ñëw rek boo ñëwee da nga ni bis bi dafa gën a yokk. Daaw Yàlla dogal na ni ci fii mel ni waañ wi nga xam ne man nekkuma ci woon, côté ba ma nekkoon am na yokkute, am na ñu ca nekkaat, waaye waañ wi nga xam ne man nekkuma ci woon daaw yeewoon nañ fi ñaari nag tëral ko ak ay gàtt. Ren giléem a nga ne boo xam ne nii ñu ngi koy doog a tëral nii, tëral nañ ñaari nag yoo xam ne def nañ ko ci liggéey bi añ bi yoo xam ne ci añ bi la dem, giléem a nga ne ñu tëral boo xam ne pour reer bi rek la. Kon am na yokkute ci wàllu maanaam li jëf ji, waaye tamit am na yokkute ci mbooloo mi, waaye tamit am na yokkute ci ay kilifa yoo nga xam ne nii dëgg nañ bis bi bàyyi seen lépp. Léegi rek lañ ma woo ni ma am na soxna soo nga xam ne nii leeru sëñ Ahmed Mbacké la bu jigéen, dafa dégg bis bi daan ne bis boobu da cay teewi te kenn waxu ko ko, te moom rek laa la ci wax nii. Waaye am na yeneen i kilifa yoo xam ne ay Mbàkke Mbàkke lañ, ay sëti sëñ Baara ak ñoo nga xam ne ay leeri sëñ Baara lañ, yoo xam ne dañoo bàyyi seen i yitte, bàyyi seen i bis ngir bis bii. Kon bis bi am na yokkute, li nga ci wax lu kawee njort sax am na ci.
Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax na fi ngeen ñëwee nii, Yàlla na Yàlla def ñu am ngërëmu Serigne Touba. Di santaat sëñ Baara bu baax, moom mi ni boole ci liggéey bi. Dëkk nag ba Touba Guy Mbët, ànd ak suñu jëwriñ sëñ Modou Kane, sëñ Sini, sëñ Mbacke, ñëw ci waañu sëñ Baara wi di liggéey. Ñun moom lépp Serigne Touba rek mooy suñu lépp, lépp Serigne Fall mooy suñu yitte, ndax ay Baay Faal yu bëgg a jariñu lan ci yoonu Serigne Touba wi. Te liggéey Serigne Touba bi moom ku ci feeñ dootoo nëbb ba mukk. Di ñaan sëñ Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool te wér, Mbacké balaay si.
Bis bi de dama cee bég rek ke sant ci rek, te di ko ñaan fan wu gudd ànd ak wér gu yaram, mu yokk ba yëg ko, ñu yàgg koo teewee, defal ko mucc ak mucc la xéewal ak wér ak wér la, sàmmal ko, sàmmal kër ak àll, ñëpp fekk ñu teewaat ko. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Ba tey ñu ngi si waañ bi, tey ñu ngi si waañ bi nii. Daayira bi ban daayira?
Daayira bi mooy daayira Ahlu Xidma.
Ah, daayira Ahlu Xidma.
Waaw.
Ah, yéen loo leen représenté tey si waañ bi?
Ñu représenté leen rek, dañoo ngi nii ci waañ pour jàppale Sëñ bi rek, préparé toog gi nag ak dalal gan yeeg yooyu rek. Waaw, ak dimbale tamit.
Ah, dimbale sëñ bi.
Sëñ bi tamit, waaw.
Waaw, jaajëf, Yàlla na yokk ko.
Amiin.
Ati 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 ati. Amiin, waaw.
Waaw, ñëw ziyaare si rek, ndaxte ku mel ni Maam Lamp ak sëñ Seex moom ku ñu woo rek di nga jóg, parce que ñoom tam dañoo oyof macha allah, nekk ay référence daal. Kon bu ñu woowee dañuy jóg, ndaxte ñun tamit lu ñuy xewle lu mu ndaw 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 bu ñu leen invité ñoom ñëpp dañuy ñëw, oyof lool macha allah. Kon nag ñun day rafet seen bés ñu teew def ci suñu kàttan ak suñu mën-mën ak suñu doole ak lu ñu am rek, yéene nañ leen ko ci seen bés bi macha allah.
Ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar Fatou.
Mel ne ñu la fekk fii, yaay jëwrinu fii nii.
Waaw, ñun daara Safal Touba Koki dañoo joxoon waañu curóon bi si ndigalu Sëriñ Lamp, mu wóor ñu lool, nekk nit ku baax, mu ñëw ba Koki si 20 fan yi Cheikh Ibra yi, mu ni bëgg na bisam bi bu ñëwee Baye Fall nekk Koki yëpp ñoo taxawul ko, mu jox ñu cër bu rëy, jël waañ yëpp jox ko doomi Koki, mooy Baye Fall yi nii. Wax dëgg Yàlla am daanaka lépp lim bëggoon si ñun am na ko, ndax waaye démb si ngoon ba léegi ñu ngi fi leen fanaan nekk si liggéey bi ba heure bi, te fi leen fas yéene waat fanaan fi ba suba incha allah ñu wàccee bagage doog a dellu. Waaye daal li nga si xam mooy li ne bis bi daal comme ni ko sawaay bëggee woon ak jàll na, alhamdulilah rabbil alamin.
Comme que moom sëñ Baara lay sant te daanaka sëñ Baara fay na ko, ndax boo xoolee lii xam ni sëñ Baara fay na ko, te dañ ni kuy liggéeyal ku mag mu baax da nga am lu baax. Loola tax ñuy sonni si moom, te ku moom ku baax la. Lamp vraiment nit ku baax la, nit ku bëgg sëñ Baara la. Waaw, loolu daal moo fi woon suñu teewaay ak jëwriñ Amar, mu sonni si woon loolu ak jëwriñ Lamine Niang, woolu ñu fii ban ñëw fii. Loolu moo nekkoon suñu tànk, waaye suñu xol daal sedd na si moom wax dëgg yàlla, ndax cër bi ñu jox rëy na lool. Waaw, loolu mooy suñu teewaay fii.
Waaw, bis bi moom dañuy sant Cheikh Mamadou Lamine rek, waaye li ko sabab mooy dañoo nekkoon ak suñu jëwrin muy Maam Lamp, ñu bokkandoo lépp, àndandoo lépp. Mooy mu nekk si ak cant, yéene ñu lool sant gi, bëgg koo ànd ak murid yëpp, moo tax mu wooñu si bis bi, ñu ànd ko moom. Waaye dara sumbul mbir mi loolu liggéeyal Cheikh Mamadou Lamine, te liñ si wër mooy ngërëmal Cheikh Mamadou Lamine, loolu rek moom mooy suñu yitte. Waaw, bés bi moom Maam Lamp mooy ki ko sabab. Waaw, mu doonoon loo xam ne lu metti la, waajoon nañ ko ay at. Année bi ñu ko njëkk a def dafa taw 3 fan yoo xam si maanaam kenn deful dara, dañuy waaj bay bëgg a sikkar mu taw, ñu waajaat bay bëgg a sikkar mu taw ba muy 3 fan ñu koy waaj, mu metti woon lool. Daanaka mën naa ne da nga pare sax maanaam doo gis koo xam si maanaam day ànd ak yow, maanaam si comme gan ñi, maanaam gan ñi ni daan ñëwee nii doo ko am. Loolu foofu la ñuy waxee, waaye wax dëgg yàlla waa dëkk bi ànd nañ ko ak ñun ànd gu rafet. Waaw, ba nii wax dëgg yàlla ñu mooy mu am yéene ju kawe ci suñ jëmm ji, daal di bëgg ànd ak ñun liggéey Cheikh Mamadou Lamine. Moo tax maanaam liggéey bi ñuy liggéey ñuy koy liggéey pour ànd ko ak moom. Waaw, bu dee si côté Maam Lamp nag, waaw, man li ma gën a booleeg moom mooy ba day nit ku baax, te it ku di ko bëgg lu baax, di ko am yërmande, te it yaakaar naa ne ñun waa Cuurul ñëpp ameel nañ ko njukkal. Bu rombee waa Cuurul, ñun waa àdduna bépp ameel nañ ko njukkal, ndax dafa wane jëmm joo xam si mën naan dafa làqu woon. Waaw, ni mu làqoo woon mooy Cheikh Mamadou Lamine doo dégg genn gone ko koy kafe wala menn mag ma koy fawe. Waaw, mu génnee ko daan nañu kii mooy Cheikh Mamadou Lamine, cofeel googu nag lañ ànd ak maam. Ndax lii biñ koy njëkk a def, dañ doon waaj di dem si barabu Cheikh Mamadou Lamine. Bi ñu waajee dem si barabu Cheikh Mamadou Lamine, léegi ñu gént barab bi, maanaam niñ ko génte bi ñu àggee noonu lañ fekk barab bi. Te bi ma génnee daan na ko maam de lenn lenn de laa lay wax tey de moom loo ma ñaan dinaa la ko defal. Mu ne ma sax tawféex de mooy bisu Cheikh Mamadou Lamine boobu ñuy def nga togg si ay xéewal di ko indi. Waaw, muy bis bi ma ko njëkkee def, sama soxna moo ma njëkk a jox aw bayam. Waaw, nga xam ne dañ ma koo jox. Waaw, dañ ma koo jox ndeysaan, bàjjenam indil ko aw béy, mu ne ma béy wi na nga ko def si cant gi. Kon moom it dama koy amel ak cant, ndax moom moo njëkk a defal, moom moo njëkk a yëkkati xéewalam jox ma ko. Waaw, ba léegi nii macha Allah, wax dëgg yàlla bu ñu xoolee, bu ñu demee ba xool xéewal yi moom danañ xam ne lépp tawfeex na te sëñ bi amul morom daal.
Ngi fii ci kër sëñ Cheikh Mbacke moom mi nga xamante ne si moom lañ dara jaaree bés bi tey.
Waaw, man Makhtar Diouf laa tudd, doon jëwriñu waañu Salihar yi nga xam ne ñoo lëkkaloog waañu jëf jël ngir ñëw taxaw bisub sëñ Cheikh Mbacke bi nga xam ne maam Lamp Sène moo ko tuddee. Sëñ Cheikh Mbacke di sunu jëwriñu daayira. Waaw, bis moom doon na bis boo xam ne nii doon na bis boo xam ne doon koo fonk, ndax li tax ñu fonk sunu jëwriñ ji nga xam ne nii mooy sëñ Cheikh Mbacke, sëñ bi da koo fonk lool muy maam Lamp Sène fàgguteef Cheikh Madeleine Mbacke, ba tuddee ko bis bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Madeleine Mbacke bi. Te ñun ñëpp ñu wëlbati ko doon ay taalibe sëñ Cheikh Madeleine Mbacke, taalibe sëñ Baara, moo tax ñu fonk bis bi jàpp ko, ndax bis bi moom ndaka jekk bu ñëwee ni leen si taxaw, waaye ren dañ see gën a mën a taxaw, ndax ren dañ si daan bokk, waaye ren moom dañ koo moom, ndax bisub sëñ Cheikh Mbacke la, ndax moom mooy sëtub sëñ Cheikh Madeleine Mbacke, bu pare ñu wëlbatiwaat tuddee ko bis bi. Moo tax ñun ñëpp ñu mànkoo doon benn, ñun taalibe yëpp ñu liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Cheikh Madeleine Mbacke à travers maam Lamp Sène fàgguteef Cheikh Madeleine Mbacke.
Waaw, xanaa sant si Cheikh Mouhamadul Amin sunu waaja, ndax doomu aadama jataayowul jataay bu gën a rëy sant Serigne Bara, moom la ñuy sant si sunu waaja. Loolu mooy sunu jataay, ñun la Serigne Dame Diop jaamu Serigne Bara, tàmbalee ci Serigne Bara yem ci Serigne Bara, jëwriñu kennal Serigne Bara. Sunu teewaay mooy ñëw sant si Serigne Bara, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine danoo defal loo xam ni bu nu ko wootee loon fii ba Kirikoro warees na ko faa fekk, ngir baatin ba jaaxal na Kajoor. Moo tax ñu jël ko lëm ca biir, boo ko gisee ma ngay bëngeen na kuy lu mat ci xarnu bi. Borom bi subhaanahu wa taala da koo jagleel ni ko yow Cheikh Mouhamadul Amin, yow ak képp ku la yaakaar du gis lu ko metti fii ci àdduna, du ko gis ëllëg fa mu jëm. Loolu nag jural nañu faaw dañuy sant sëñ Bara, kon ku ko woote ñu jàppale la ci looloo fii suñu taxawaay. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina, bi ñu fi dikkee fekk fi li ñu mën a tuddee matérialisme, alhamdulilah bañ ko fa fekkee. Waaye bu ñu fi dikkoon tënkuwuñu sax ci azamaan wal makaan.
Temps bi wala espace bi wala li ci diggante temps bi ak espace bi, li ñuy tuddee taaru bët, bu dee loolu kese la, bég nañ ci ba fu bég yam. Waaye bu ñu dikkoon fekk muy ndànd fay fayit, bég nañ ci ba fu bég yam, ndax Cheikh Mouhamadul Amine mi nu yëngal a tax. Waaw, amuñu dara lu ñuy metti fi mu toll, moom lépp neex na. Waaw kay, alhamdulilahi rabbil alamina. Loolu moom boo ñu ci laajee danañ ci sawar. Dafa am nag ñaari kàddu yu ma lay wax. Wax naa la léegi ni la sëñ Baara baatin ba jaaxal na Kajoor. Dama lay wax baatin, wax la zahir, mooy lu ñuy tuddee temporel ak spirituel. Bu dee ci wàllu temporel la, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ko organiser boppam. Ndax bis bi ku gis li fi ñëw ci ay doomu aadama, ku gis taxawaayu bis bi, ku xam démb xam tey, war ngaa xam ni nit ak noppam organisé wu ko. Cheikh Mouhamadou Lamine rek moo ko organisé. Waaye wolof dafa wax ni ku wol mburu tuddub dëkk, ku wol mburu fu ne am na dëkk boo war a yóbbu sëriñ. Dafa jaaree ci sunu jëwriñ Maam Lamp. Cheikh Mouhamadou Lamine jaaree ko ci moom. Moussa Ka ni yàlla doo ko gis ba xam la muy jëf, loo xajj xajj bur bi làq la yëf. Xajjuk yàlla nag mooy pàgguteefu Maam Lamp ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Wàccee ko cuurur mu woote sant Serigne Bara, ñu ñëw ànd ci ànde ko ak moom. Kon kooko woote bis bi moo ko woote ci zahir, waaye baatin nag Cheikh Mouhamadou Lamine moo koy organiser boppam. Waaw, alhamdulilah nag bi ñu dikkee fekk ko mu méngoo ak jamono. Bi ñu dikkee it fekk fi lu mel ni benn site internet ñëw fii, wala yenn ci télévision yi ñëw fi, waa Koki TV ñëw fi introsé ñu, ñuy liggéey ci média. Dañu ciy sant bu baax sunu borom. Tey ñaan lii yàlla na dem ba doon télé, yàlla na doon dem ba yaatu ci àdduna, yàlla na dem ba daj kapp ci àdduna wërngal këpp. Ngeen yore liggéey bi yor ko ba faaw gis ci li ngeen ci bëgg incha allahu rabbi, ndax ñun dañ ciy yëngu moo tax. Waaye bëgg nañ ci lool nag.